Bikum Ousmane Diagne, jëwriñ ji ñu dénkoon wàllu ko yoon, fa jébbal lenge ya kaka fa wuutu muy Yacine Fall. Laas yéene kaay ne seen passation de service bi fañ ko xoyofal. Li narta oyof nag ci moom Yacine Fall mooy ñetti dossier yu mag yu ponkal ci wàllu yoon ma nga ca taabalam ba di ko xaar mu war koo lijjanti. Point actu yéene kaay moo ñu ko xamal fa caa yokk nag ne ndax fay def ni Mimi Touré defoon bi mu fi nekkee jëwriñ ji ñu dénkoon wàllu yoon, maanaam accéléré yëf yi mu gaaw. Wal fa jër yéene kaay mel ne ko yow faa lay tontu Yacine Fall lu raw accéléré lay def, fay gaawal yëf yi. Firnde li mooy juróomi ministre yooyu nga xam ne fa ñoo taxawoon ca Haute Cour de la justice, muy ñoom Mansour Faye. Fi mu toll nii nguur gu bees gi fa accéléré yëf yi ba nga xam ne 2026 bii di ñëw ci ndortali ci lañ leen di atte. Ñeneen ñu ñu nar a atte muy homme d'affaires yu bëri ci réewum Sénégal nga xam ne fa ñoo xam ay milliards, alal ju bari, te nañ ko xamee senti fa jàpp ne xel fa caa teey. Ba tax enquête yéen a kaay ne homme d'affaires yu bëri Sénégal tiisuma leen mbaaw fi mu toll ni de, fa ñoo am problème de. Sentif mu ngi seen tànk. Képp ku ci am milliard ci jamonoy Macky Sall te na nga ko amee woon leerut ne la wër na fa ngay fari new de, yoon fa lay jàpp. Ka ñu jàppoon nag muy Mbagnick Diop, ginnaaw buñ ko téyee déglu ko, fañ ko mujj bàyyi mu ñibbi këram. Léegi ko yéen a kaay ne rapport CENTIF 2024 bii hée fa feeñal ay tooxi doona mbiru tappale ci xalal 928 ay opération yoo xam ne fa tey xel ak dossier yu bëri yoo xam ne jébbal nañ ko procureur ngir ñu war koo lijjanti. Dossier ba ca gën a garaaw nag mooy benn waay bu ñuy wax Alpha. Kooku moom ci jamono Macky Sall compte banque ba mu xamoon la fa jaar ci ay milliards kenn xamunum toll, fa baree bare ba jéggi dayo. Yii ay chèque la, yii fañ ko wiireel. Léegi nag kilifay réew mi fa ñoo dem ca compte ba fekk fa 10 milliards fañ koo téye fi mu toll nii na ko lii moom mën a goo koo laal, faaw ñu xam fu xaalis bi bàyyi ko ak yeneen milliards yi jaaroon sa compte bi. Ba tey les si ko yéen a kaay ne cabinet bi ñuy wax Beta ak société Game ñoom it gars yi ñu ngi seeni tànk de. Wàllu corruption guerre lañ fay njort. Ñu ne déetawaay carte xaalis gi ñuy def ci internet bi ñu bëri fi mu toll nii foofu la ñuy jaarale di setal seen alal joo xam ne lewut. Source ay yéen a kaay na ko waajooju ngay wax Alpha ponkalam jën la, waa scientifique fañ koo napp jàpp ko ci géej gi, maanaam ay milliards yu bëri ak la jaar ca kontam ba ñu war koo lijjanti. Keneen ku ñu war a lijjanti ay mbiram muy Waly Seck woykat. Vox Populi nee na waa diggi takk der yi fa ñuy xaar Waly ñibbisi Sénégal ngir ñu lijjanti ay mbiram woolu ko. Yéen a kaay bi na rakk wala magu Waly Seck ma ngay jàppale mbokkam mi na ko ñu ngi sa ginnaaw bu ragal dara. Info yéen a kaay mel ni ku naan ko hé temps moo ragal ndax rapport scientifique bi li mu feeñal ci Waly Seck xam ngeen mooy lan, fa xam lu ëpp 5 milliards yoo xam ne fañ koo génnee fa jaar ci ay compte, jaar ci ay chèque ba am yoo xam ne fa jaar ci compte Waly Seck. Léegi nag xaalis boobu lan moo tax Waly jot ko, est-ce que jaar na yoon wala jaarut yoon? Te du moom rek la, ak ñeneen nag ñoo xam ne fa ñu tudd ci jëflante xaalis bu dox seen diggante ak Amadou Sall doomu Macky Sall bi woon. L'Observateur ne ba tey wàllu yoon enquête kat yi ña nga ca tànku jëwriñ ji ñu dénk wàllu télécom. Yaw seetal fa xam marché technologie numérique ca jam ñaajo boo xam ne fañ koo fay ba pare te ba léegi kenn exécuté wut ko. Xam na ñeenti doomu aadama yoo xam ne fañ leen caa teg loxo. Maître Moussa Bocar Thiam mi nga xam ne nag jamono ji moom mu nga bitim réew, waaye na ko wër na moom it su ñibbisee gaa yi ngi lañ bët ay mbiram de jëm ci leeral wàllu wu ni mel. Laneen lu ñu jël dogal leeral ñoom nguurug Sénégal gu bees gii mooy secteur mine bi. Yor yor yéen a kaay na beneen doxalin bu yees lañ ci bëgg a andil, fa ñoo bëgg yëf yi leer ñu suqali mine bi. La Solo yéen a kaay na lu ko jiitu nag kilifa yi fañ cee amal audit càmbar secteur mine bi ndax fa bëri ay tappale ak mbir yu doy waar yoo xam ne fa cee xam. Yaw seetal 228 site yoo xam ne clandestin la ak 275 titre yoo xam ne doxut. Nañuy doxalee ñoom gouvernement bu Sénégal bu bees bii ci république bi mooy wàllu yoon. Ba tax El Amad Thiam njiital Justice sans frontières ci Turbine yéen a kaay ne fay laajte ndax nguurug Jomaay gii fa ñuy toppandoor Macky Sall ci jël yoon daal justice def ko ngàndaayu politique ngir faagaagal seeni adversaire. Direct News yéen a kaay ne ñoom sax gouvernement Sonko bu bees bii fi mu toll nii li ñu xaar ci ñoom moo ñu liggéey réew mi. Réew mi fa bëri ay jafe-jafe ci fànn yu bëri BTP ak presse beeg taskatu xibaar yi, mbay meeg napp geeg sàmm geeg wér-gi-yaram ba ca njàng meeg njàngale mi fa xam ay jafe-jafe fañ ko war a lijjanti. Si du Quotidien na ko voilà faa lay wax nag jafe-jafe yoo xam ne ci réew mi état bi fa jël ay matuwaayam ngir lijjanti ko mooy mbënd ma am ca Touba. Plan daar daar moom la nguur gi génnee ci ay jumtuwaay ak ay millions yu bari ngir taxaw askan wa nga xam ne ndox ma fa nangu seeni kër ñu nekk ci ay jafe-jafe ca Touba. Le Quotidien yéen a kaay na ko Cheikh Tidiane Dièye jëwriñ ji jiite yëf yooyu moom fa soppi sax turu plan Orsec. Keneen ko am plan mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng meeg njàngale mi. Xam ngeen école fay waaj a tijji léegi nag giraas yi fay wër di nemmeeku école yi nga xam ne fa ñoo am ay jafe-jafe. Réew mi yéen a kaay moo ñu ko xamal. Wal fa jër yéen a kaay dëggal ko na ko fa dem ca école ya nekk HLM ak Dakar Plateau ñoom seen. Source ay yéen a kaay ne giraas yi kay fi mu toll nii moom nelawatut. Keneen ku nelawatut ndax lijjanti ak waajal élection 2029 du kenn ku may Ousmane Sonko. Le Quotidien yéen a kaay moo ko wax. Yaw seetal plan de redressement bi dem na ca Grand Théâtre mbooloo mu bëri nekk fa mu wax leen ko. Fa demit Milan Italie mbooloo mu bëri mu wax leen ko. Yéene kaay bi na loolu yëpp nag man faa ko jàppee Sonko jubbanti kom ngir campagne waajal wote 2029 yi. Barthélemy Dias ca lee si ko yéene kaay na ko man faa xam lu ma naqare ci doxalinu Ousmane Sonko muy roppalaanu avion njiitum réew mi mu jël rek di wër àdduna bi. Loolu benn premier ministre musu koo def, man faa ko ñaawlu. Li muy tukki ci Avion bi fa bëri te man Barthélémy Dias bés bu ma nekk président bu Sénégal, oto bu ëpp 5 at dootu dugg Sénégal. Keneen ku duggaat Sénégal delsiwaat mooy ki fi nekkoon njiiti réew bu Sénégal, Abdou Diouf. Leese ko yéen a kaay ne Air Sénégal fa koo sargal moom Abdou Diouf ak Elisabeth ak njabootam gi. Loolu rafet na. Ki am ndam lu rafet démb mooy Tottenham, Pape Matar Sarr fa mbuqi Pape Gueye Villarreal 1 bal ci dara. Ngeen déggee ci ne maa ngi ci xibaaru tàggat yaram yi. Réew mi yéen a kaay moo ñu ko xamal. Real Madrid nag, équipe bu mag a mag bi, démb fa mbuqi Marseille 2 bal ci 1. Donte man nag ñëpp xam nañu supporter Real la, waaye penalty wu Real bi su ma doon arbitre du ma ko tiire ndax faute bi involontaire la, défense bi tayut ko. Carton rouge Carvajal bi tamit fa ko mérité, yoon la fa ko mbëkk. Tey nag Bayern Munich fay bal ak Chelsea ba tax Record yéen a kaay ne Nicolas Jackson ndax tey fay fayeeku li mere waa Chelsea yëpp liñ ko def, mbuqi leen dugal leen. Ñu dugal ci gaal ngir yóbbu leen Barça wala Barsaq Espagne ëpp nañ 100 doomu aadama. Gambie lañ bàyyeekooye, waaye xam nga fan lañ teeree? Ca place Wakaam ya. Seen capitaine ba mu demee ba jaaxle moom fa daw bàyyi leen ca gaal ga. Réew mi yéen a kaay moo ñu ko xamal. Info yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne fa xam benn xale bu góor fañ koo rey, xottu butéel lañ ko jam mu dee, fa doon xeex ca cité Barak Ndakaaru. Réew mi yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne réewum Amérique waa ji nga xam ne moom lañ jàpp ne moom moo rey Charles Kerry xaw ma mooy tubaab boobu doon wax ñu fetal ko ci doq ka ko fetal nag ginnaaw buñ ko jàppee peine de mort lañ ko teg, maanaam fañ koy rey. Su ko defee ku ko déggate dootoo rey nit ci maa tey. Réew mi yéen kaay moom fa ñoo xamal mbir mu reetaanlu loo xam ne ma nga xamee ca diwaanu Kolda. Yaw seetal, fa xam benn xale bu jigéen bu doon génn ak fa xam ñaari far. Ah bés ñëw xale bu jigéen ba hëmb, maanaam fa biir far wu njëkk wi ñëw ne maa ko biiral, beneen far wa ñëw na ko déedéet du yow, man maa ko biiral. Léegi nag ñoom ñaari xale góor yi ñuy xëccoo, ku nekk naan maay bàyyi doom ji, man la, déedéet du yow, kaay kii la. Allahu akbar. Waa léegi laaj leen xale bu jigéen bi rek, moom war naa xam kuy bàyyi doom ji. Ah ay Sénégal, lu nekk danga ko fi dégg de. Man li ma xamoon kay mooy ñu ne la yaa ëmbal nga ne déedéet du man, maa bañ. Waaye yéen ñaar ñëpp ngeen nangu ko, ku nekk nag naan du yow man la. Man faa xamul xale bu jigéen ba fa jar wala fa ngeen a bëgg doom wala boog fa ngeen a waye de.